Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal te nangul nu sunu liggéey ci barkeb Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Ginnaaw bi ñu leen siyaaree bu baax, baalu leen xaq bu baax, baalu leen xaq, ñaan Yàlla sunu Borom mu boole nu jéggal. Noo ngi nuyu mboolem waa daara ji, di jiital ci nuyoo bi sëñ Mor jëwriñ, di ko teg ci loxo mu nuyul nu te siyaareel mboolem kilifa yi ci biir daara ji, jox kenn ku nekk wàccuwaayam, siyaare leen bu baax a baax a baax ak dongo yi ci biir daara ji, ak sunu jëwriñ sëñ Cheikh Isbu, noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax, niki noonu soxna Mariama Bayo ak mboolem ñi ci biir daara ji. Mbokk yi, nu ngi leen di siyaare bu baax, fas yéene dikk ci kon sunu jotaayu xasida. Ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu barkeel sunu làmmiñ ba lépp lu nu wax rek muy njariñ, te am nañ ci njort lu rafet, ndax xasida yi ñuy waxtaanee xasida yu am barke la. Ki ko bind di nit ku am barke, ci ki mu ko jëmee it di ku am barke, ci li mu ko tibbee it di Alquranul Karim di lu am barke. Kon am nañ ci njort lu rafet lool, ndax xasida yi, ni ko sëñ Cheikh Isbu di faral di waxee ci jotaay yu bëree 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 bëri yu muy taxawee, xasida yi mooy karaam ak Serigne Touba Xaadimu Rasul, wala boog lenn la ci karaamam yi, waaye moom la ci bind daal di wax ne karaamati xattu yadi. Niki noonu yi tamit xasida yi, xasidaam yi raw na mbooleem xasida yoo xam ne jiitu woon na fi. Loola it was jaaroon na fi, ñu mas ko fee wax, wax ne sëriñ bi nee na: xasidati faaqat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. Sama xasida yi kawe na mboolem xasida yi gaa yu baax yi fi jaaroon. Loolu nag boo ko déggee da ngay jàpp ni, wala da ngay gën a fas, gën a gëm ni gaa yu baax yi fi jaaroon seeni xasida kawe na lool, seeni xasida màgg na lool, ndax ki ñu ko jëmee woon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku kawe la, ko màgg la. Waaye nag kawe saa yu amee rek gën a kawe moom day am, baax saa yu amee gën a baax day am. Loolu la ñuy wax ci arab afala tafdil. Boo ne kii karimun, mën ngaa wax keneen ni akramu, kii tedd na, am na ku ko gën a tedd. Boo nee kii jamilun, mën ngaa wax keneen ni ajmalu, moo gën a rafet. Kon xasida yi kawe na ka xasida yi gaa yu baax yi fi jaaroon. Niki noonu it li tax ñu wax ne ci li ko sëriñ bi tibbee it lu barkeel la, moo di Alquranul Karim, ndax umpale wu leen ni xasida yu bëree bëree bëri ci xasida yi lenn ci ay aayay Alquranul Karim la sëriñ bi jël tëggee ko ak xasida. Kon loola barkeb Alquran ak tawféexi Alquran rek mën naa tax ñu am ci yaakaar bu rafet. Niki noonu it ci ki mu jëm, waaw, ci ki mu jëm muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi sëriñ bi wax ne: daani ila madxi nabi xubbu zaatihi bi xubbi rahiman lam yazal xattu rahmaana. Kon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xasida yi jëm. At mi di 12 weer, boo ko xaajee juróom-benni weer yi sëriñ bi di tagg sëriñ bi, di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-benni weer yi des muy julli ci moom. Salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta maatisaa yi. Mu mel ni kon tey danoo fas yéene waxtaane kon xasida gu am solo, gu neex lool, gàtt lool ci saayir, waaye làmboo njariñ lu rëy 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 rëy. Dinañ ci dikk. Xasida xamdi wa shukri liman kulli bihi saara. Xasida gi sëriñ bi mi ngi ko tënk ci baxru basit. Baxru basit lenn la ci buxuur yi nga xam ne des ci tëgg way. Léeg-léeg nga dégg ñu ne baxru tawil, léeg-léeg nga dégg ñu ne baxru madid, mutaqaarib, waafir ak baxru rajaz, waaye bii baxru basit la. Mi ngi tàmbalee ci xamdi wa shukri. Moom it raaiya la, ndax lépp mi ngi jeexee xarafu raa. Di nga dégg ci biir nag ay tur, waaye rawatina turu dëkk bu ñuy wax Sarsara.
Mbokk yi, fan mooy Sarsara, fan la nekk ak lu fa nekk ak ñan ñoo fa nekk? Mbokk yi, Sarsara sunu borom defal nañu tawféex, nun ñii di wax ak yéen dem nañ fa teg fa sunu tànk. Ma nga nekk ci dëkk bu ñuy wax Gànnaar, muy Mauritanie tey jii, waaye nekk ca biir àll ba, ca désert ba. Ndax boo demee ca capital ba Nouakchott, da ngay daal di jëlaat ay oto L200 yu naar yi, mu dugg ak yow ci biir désert bi, nga xam ne da ngay dem ba dëkk bu mag a mag bu ñuy wax Maata Mulaana. Boo fa demee, ñun fa lañ escaloon, fekk fa góor gu baax ndeysaan bi ñuy wax Alxaaji Misri, mu dalal nu, berndeel nu. Ñu ne ko Sarsara lañ war a dem ngir siyaare ji fa sëriñ ba demoon. Mu daal di ñuy dalal, berndeel ñu, daal di ñuy jox ndigal ngir ñu jàng fa xasida. Foofa sax am na kéemaan gu fa feeñoon, xam naa dinañ ci ñëw incha allah. Ban jógee Maata Mulaana dem fu ñuy wax Jarraariya, ndax sëriñ bi demoon na fa. Di nga ko dégg muy wax ci wenn bayit di wax ne: qad jaa ani su'lu min rabbi bi takraaru laa siyama inda xayri bi iri jarraaru. Mu mel ni kon Jarraariya googu la ñu dem. Ba nu fa jógee nag daal di dem fële nga xam ni moom mooy Sarsara, ngir wax la rek soriwaay bi ak tumuranke ga fa nekk. Kon Sarsara di foo xam ne fu sori la lool ci jamono jii ñu fay dem rek, sori na te tumuranke gaa nga fa. Ndax booy dem ci yoon wi, désert bu yaatu ngay gis, àll boo xam ne amul benn garab, wow koŋ, amul fu nit mën a féexloo mbaa fu nit mën a noppaloo. Bu ne la fii la sëriñ bi newoon, yow ay jooy rek moo lay dese. Mbokk yi, ba nu yeggee Sarsara, fekk muy bërëb bu ni ñu ko waxee léegi, muy bërëb bu tumuranke, bërëb bu doy waar lool, bërëb bu yéeme. Kon saa boo déggatee Sarsara, jàppal ni kon ma nga ca Mauritanie, waaye ca àll bu sore ba lool lool lool, ci désert bi fa ñuy wax Baadiya fa la nekk. Mbokk yi, mu mel ni kon mënuñoo tudd Gànnaar, tudd Sarsara, te tudduñu góor gu baax, famille bu baax, askan bu baax, muy waa kër Cheikh Sidiya Baba, di ko xam ne fi mu ne bu nee la ñi xam Serigne Touba mbaa ñi am lu ñu xam ci moom, yow mën ngaa jàpp ne ñooñu la, rawatina waa Gànnaar, mu ñoo xam ne li ñu mën a seere ci sëriñ bi du yéeme lool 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 la. Ndeysaan, bañ fa demee, benn sëtu Cheikh Sidiya Baba wax nañu lu doy war ci diggante li doxoon Cheikh, ci diggante Cheikh Sidiya ak sëriñ bi, weggum ko wegoon, naw gum ko nawoon, ak fonk gum ko fonkoon, ak bëgg gum ko bëggoon, ak seere gum ko seereeloon, ak wilaayaam ak martabaam. Wax nañu sax, wan nañu xasida goo xam ne ndeysaan Cheikh Sidiya Baba moo ko bindoon way ci sëriñ bi. Xam ne kon ñoom ñu fonk sëriñ bi lan, ñu ko bëgg lan. Maa ngi fàttaliku, jàpp naa ci wenn bayit muy wax ne: lakin lahu xasanatun qulna law qusimat yawma alqiyaami li ahli zulmi maxtaraqu. Wallaay, wax ne sëriñ bi moom sunu borom defal na ko jagleel tawfeex yoo xam ne maanaam buñ demoon ba yawmal qiyaamati, sunu borom jël ay yiwi sëriñ bi daal di koy séddale ñi nga xam ne sawara yay na leen sax, du tax ñu lakk. Waaw, xam ne yooyu ay seere la yoo xam ne ñooñu nga xam ne daan nañ gis Sëriñ Tuubaa ci jamono yu yéeme, ca koor yim daan jàpp, ci diggante foofu tàngaay bi fa daan nekk ak xat-xat yim daan nekk, teewul muy saxoo jaamu Yàlla, waxtu du ko raw, teewul muy bind ci Yonent bi saa salaam. Ndax léeg-léeg nga gis xasida goo xam ne buñ la nee barab sàngam la sëñ bi toogoon di ko bind rek, da ngay yéemu. Xasida yi neex gi ci nekk, arab bu set bi ci nekk, ak li ci neex yëpp ak li ci yéeme yëpp, da ngay jàpp ne ki ko doon bind moom xanaa dafa toog ci salle bu ñu climatisé, toog jël temps am di xalaat, di nosa ko nocci, waaye fekk ci ay barab yu xat la ko doon bindee, ci ay barab yu yéeme la ko doon bindee. Mbokk yi, ni ki noonu tamit geneen askan ku ñuy wax Bani Daymaan, Daymaan di ak giir yi tamit gu ne foofu, doonoon ñoo xam ne tamit ñu fonkoon sëriñ bi lan, jàppale ko lool, jege woon ko lool yi tamit. Mënee suta tudd Gànnaar te tudd ñu leen. Ñoom it di nga dégg ci biir xasida gi sax sëriñ bi di wax min bani Daymaana. Mbokk yi, ni ki noonu tamit di nga dégg ci biir xasida gi sëriñ bi di tudd Ay teen, ay teen yoo xam ne foofa lañ nekk ca Sarsara. Nun ñi di wax ak yéen, suñu borom defal nañu tawfeex ba ñu dem ca teen ya, dugg sax ci biir. Waaw, ndax teen ya man naa melatul nam meloon, xóot yenn xóot yi nit mën na caa dugg daal di génnaat. Man mii di wax ak yéen bokk naa ci ñi nga xam ne dugg naa sax ci biir ngir siyaare, ngir barkeelu ci teen yooyu. Di nga dégg kon sëriñ bi di tudd ci biir xasida gi lillahi kulli la daal la daa abaari. Abaar mooy ay teen ci arab, bu ñuy wax abaar mooy ay teen. Benn teen moom la ñuy wax biirun. Waaw, biirun mooy benn teen, abaar mooy ay teen. Kon yooyu yëpp da ngay gis ne ay barab la yoo xam ne yu mat a dem la. Ku suñ borom defal tawfeex ba nga jekk ko te mën faa dem rek, war nga faa mën a dem siyaare. Ndax li tax ma wax loolu mooy dafa am bayit wu am solo wu sëriñ bi wax ci biir xasida gi, mag ña nga xam ne laxasoon nañ ñëw siyaare ji ko foofu ca Sarsara. Mbokk yi, xasida gi mi ngi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, di loo xam ne lu ñu yoonal la ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mépp mbir moo xam ne mu am yitte la, am solo ci yéen, te tàmbalee woon ko bismillahi rahmaani rahim, day manqué barke, du am barke. Kon mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Borom xam-xam yi bari nun koy firee di wax ne maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla mi nga xam ne moo yor yërmande yu dijj yi, di ko yërëm ñépp ci àdduna. Xoolut ku ko jaamu, xoolut ku ko moy, xoolut ku ko sant, xoolut ku ko xarab, xoolut ku ko mel neneen. Ñëpp lay boole di leen xéewale, di leen yërëm, di leen dimbali fii ci àdduna bi. Arrahimi di boole ña ko neex nag, ña ko soob, di leen beral yërmandeem fële ca àllaaxira. Kon bayit wi njëkk ci xasida gi di xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suqtin inda sarsara. Sëriñ bi wax ne xamdi sama cant, wa shukri ba tey sama cant, ñaar yëpp xeeti cant la. Ci kan la jëm, kan lay sant? Nee na maa ngi sant ki nga xam ne Yàlla mi nga xam ne kulli sama lépp saara mujj na nekk lahu ridan di ngërëm ci moom. Gërëm na sama lépp, gërëm naa léppam. Ndax bokk yi, xam ngeen ni am na jaam yu yegg ak suñu borom foo xam ne yamuñu rek ci Yàlla di leen gërëm, waaye ñoom sax dañ koy gërëm. Jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan radiya allahu anhum wa radu anhu dhalika liman xashiya rabbahu. Jaam bi am na fu muy toll ci ragal Yàlla, am fu muy toll ci jege Yàlla, ko Yàlla fayee ba gërëm ko, moom it dina wëlbati ku gërëm Yàlla suñu borom. Moo tax mu wax ne kon sama lépp ci moom la jëm, doon gërëm ci moom. Duuna suxtin, ci lu àndul ak genn sànji, maanaam lu àndul ak genn ñàkk gërëm wala benn mer. Inda Sarsara, fële fa Sarsara, mooy dëkk bi ma tudd léegi, nekk fële ca gànnaar, nekk ca digg àll ba, nga xam ne kon sëriñ bi nekkoon na fa, def fa ay at. Lëxoo ñeel na ko kon sanaa yi sama tagg, wa ridwaani ak sama ngërëm, bila saxatin, ci lu àndul ak benn sànj. Nee na sama tagg, sama ngërëm ñeel na Yàlla, te duma ko mës a xarab benn yoon. Mus ngir xaadali wommatal na ma, may na ma ansaaran ay ndimbal, maanaam ay farandoo ñu ma jàppale ci ñan mim bani daymaana, ca askanu daymaan. Nee na maa ngi koy sant di ko gërëm te duma ko mës a xarab mukk mukk, ndax Yàlla moom kat may na ma ansaar. Ansaar mooy ñuy farag yow di la dimbali. Gis nga Yàlla nettali na ci alquran ne Isa ba mu taxawee jaaxle, yonent Yàlla Isa taxaw jaaxle ba yàgg, daa di wax xawaari yuuna ya: man ansaari ilallahi, ana kan mooy farak man, dimbali ma, jàppale ma te Yàlla tax? Qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullahi. Ok, xawaari yu nay wax ni ko ne nun ñooy ñi lay dimbali ngir Yàlla. Gis nga, Yàlla wax na ne in tansurullaha, saa bu ngeen dimbali koo Yàlla, bu ngeen dimbalee kenn te Yàlla tax, mbaa ngeen dimbali koo Yàlla rek, yansurkum, Yàlla dina leen dimbali. Saa bu ngeen sàkkoo ndimbal ci Yàlla rek, Yàlla dina leen dimbali. Moo tax sunu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikhina Cheikhil Khadim, di jàmbaari l'islam, al mujahidul akbar, daayira yi nga xam ne amoon na ci école yi Azhar yi, ñi jaar ci école yi Azhar yi xam nañ ne daayira yooyu ni mu ko daan tuddee yépp rek mooy ansaaru diinil islam. Nun sunu borom defal nañu tawfiq ba ci daayira yooyu lañu bokkoon, ndax ci école Al Azhar yi lañu jaar, ñoo nga jaar ci Azhar bu Géejawaay. Kon ansaar mooy ay ndimbal. Waaw, niki noonu it yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee ca xuntu wa, daa di wéet fa moom ak Aboubacar, Yàlla loolu la ko wax: in la tansuruhu faqad nasarahu Allah. Waaw kay, moom Yàlla dimbalil na ko boppam. Sëriñ bi nag loolu la ko suñu borom subhanahu wa taala defal, may ko ay ansaar, maanaam ay ñu ko dimbali, ñu ko féetewoo, jàppale ko, te ñooñu ña nga bokkoon ci askanu Daymaan. Nee na kon lillahi kulliyati, jébbal naa Yàlla sama lépp, sama lépp Yàlla sunu borom laa ko jébbal. La daal la daa abaari fa teen ya, mooy teen yi ma doon tudd noonu. Am na ñu wax ne juróom-ñaari teen la, am ñu wax ne juróom la, am ñu wax ne ñeent la, am ñu wax ne ñett la. Waaye nun ba nu demee, su ma juumul, fekk nañ fa ñett baa ñeent. Lu mu gàtt gàtt daal mat na ñett baa ñeent yoo xam ne ñoo dend nii ay teen di ay pax, dañ naan la fii mooy teen yi sëriñ bi doon wax. Moo tax sëriñ bi wax ne kon sama lépp jébbal naa ko foofa, jébbal naa ko Yàlla sunu borom. Makrumatin, makrumatin minha taxal naa. Sëriñ bi wax ne kon foofa la ñu laxasee, foofa la ñu takkee, daa di fay jóge. Wa fiiha, ci barab boobu nag bëri na jamma, bëri na bokk man ñoo xam ne zaara siyaar si woon nañ ma fa, ñëw nañ fa siyaar si. Jamma mooy bëri na lool ñoo xam ne ñëw nañ fa siyaar si. Mbokk yi, bayt bu mujj wii nag moo tax nu doon wax ne siyaare lu am njariñ la. Dafa am mag ñoo xam ne ñu takkoon daal di laxasaayu fas yéene siyaare ji sëriñ bi foofa ca Sarsara. Ndeysaan, daal di topp àll bi, lekkatunu, naanatunu, taalatunu dara, dëgmal sëriñ bi rek, fas yéene koo siyaare ji. Ay ba suñ borom defee tawfeex ba ñu yegg Sarsara ziyaare ko, sëriñ bi wax leen wax ju rëy ji, ne leen ñi nga xam ne laxasaay nañ ñëw siyaar si ma fii ci Sarsara day tàqalikoo nañ ak bàkkaar àdduna ak alaxira, set nañ wecc ci bàkkaar fii ci àdduna ak alaxira. Xam ne loola wax nañ ni sëriñ Abdou Lahad Mbacké wax na ne yemut rek ci ñi siyaare ji woon sëriñ bi foofa ci Sarsara, waaye fu waay jógati di siyaare ji lu bokk ci sëriñ bi, barkeb bayit woowu mën na laa dal. Mbokk yi, kon nañuy siyaare ji waa kër Cheikhina Cheikhul Khadim. Mbokk yi, nañuy siyaare ji suñuy sëriñ, ndax kat sëriñ bi wax na ci raaya wax ne kat nit boo ko soppee moom da nga koy siyaare ji. Zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru. Nee na del siyaare koo bëgg, donte ni nag dëkkuwaay yi sori na lool. Xam ngeen ni diggante Njaareem sori na lool ak Gànnaar ak Mauritanie, ay teewul mag ñi dañoo laxasaay woon dem siyaare ji. Moo tax ñu tàqalikoo ak bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Moo tax mu wax ne kon inna allazina, gaaña nga xam ne xad xasadu, jublu nañ, ila Sarsara, jëm ci Sarsara, ngir lan? Ngir ziyaare, ngir ziyaare ma man sëriñ bi, ziyaarati, ngir ziyaare ma.
Ñoom day faaraqu tàkkalikoo nañ addaaray ni àdduna ak àllaaxira aw zaaran ay bàkkaar. Maanaam faaraqu tàkkalikoo nañ aw zaaran ak i bàkkaar addaaray ni ci àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, kon xasida gaa ngoog, di xasida gu gàtt lool, waaye noo ngi doon wax ne làmboon a njariñ lu rëy rëy rëy, muy bayit wi mujj. Sëriñ bi wax ne kon ñi nga xam ne siyaar si woon nañ ko foofa ca Sarsara day tàqalikoo nañ ak bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Kon nag ku bëgg barke bayit woowu dal la, ku bëgg a tàqalikoo bàkkaar àdduna ak àllaaxira, nay dem di siyaare ji waa kër Cheikhna Cheikhul Khadim, nay dem di siyaare ji dëkk bu sell ba, nay dem di siyaare ji. Ndax jóg rek ngir siyaare dong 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 moo la war a yëkkati, waaye mën naa bañ a doon sax soxla soo xam ni moo la fa yóbbu, nga profité ne naa ziyaare ji, donte ni loolu nag lu baax loolu la, waaye jug am pas-pasub ne ren ne tey jii damaa bëgg a dem siyaare ji, loola lu màgg la, lu rëy rëy la, lu mat a def la.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.